Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci weer wu tedd wii ak fan yu tedd yi ñu nekk, ñu ciy ndokkeel mboolem jullit yi, ndax fan yu tedd la yoo xam ne suñ boroom ci làmmiñu Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam leeral nañu fan yi nan la toll ci moom ak nan la rëyee ci moom. Muy fan yoo xam ne kon yu mat a bàyyi xel la, mu doon loo xam ne itam lu mat a bàyyi xel la ci jamono ji ñu toll, ndax xam nañ ne at mi mooy bëgg a jeex, te kenn ku ne bu at di bëgg a jeex war ngaa laaj sa bopp: man mii lan laa fi def ci biir at mi, ak lan laa fi taxawee, ak lan laa fi juum, ak lan laa fi war a jégglu ci yoo xam ne maa ko def ci biir at mi? Tax xam ndax xam nañ ne ci waxtu la tege, te bu at jàllee li cay nekk ci ay waxtu bari na lool. Kon ñu xam ne suñu dund mi ngi wàññiku. Kon nag xam ndegam xam nañ ne suñu dund mi ngi wàññiku, war nañoo bàyyi xel bu baax a baax biir at mii nga xam ne moom la ñuy bëgg a génn, lan lañ ci def ak lan lañ ci defut, ak lan ci taxawee ak liñ ci taxawut, ak matadi yan ci def, ak lan ci war a jéglu ak lañ ci war a jégglu suñ mbokki doomu aadama ci ay àq yoo xam ne def seq nañ ko ak ñoom. Kon mu doon nag fan yoo xam ne fan yu tedd la, yoo xam ne ñi ngi ci ñaan suñ borom mi nga xam ne mooy borom kattan te mooy borom sañ-sañ te mooy borom man-man, Yàlla nañu gën a yokkal jàmm ak guddal ci réew mi, ndax mooy li ñu mën a dimbali ci li nga xam ne moom la suñ borom. Ndox bu ñu amutuk dal, amuñu jàmm. Taxawaay bi nga xam ne moom la suñ borom sant te muy taxawaay bu rëy, ndax da bëgg ñu defar àdduna si, bëgg ñu defar àllaaxira. Koo xam ne nag dañ koy defarloo àdduna ak àllaaxira, jàmm rek moom la war a am ngir mën a taxawee li nga xam ne moom la war a taxawee. Xam ne doonut koo xam ne am na benn jot, ku amul jot nag, jàmm rek mooy sa mbokk, moo la mën a dimbali ba li nga war a taxawee ngir nga mën koo war taxawee. Kon Yàlla ñu suñu borom gën a yokkal jàmm ak ku dal ci réew mi, ba lépp loo xam ne moo nuy taxa taxaw taxawaayu bi nga xam ne moom la suñu borom sant, ñu mën koo taxawee ni nga xam ne ni dañ ko war a taxawee. Ba bàyyi xel itam nag bu baax a baax ci xam ne àdduna si ak luñ ci mën a góorgóorlu ak luñ ci mën a def, day am fu muy yem rek, foo xam ne fa lay jeexe, wala dañuy jeex ñun. Comme dañuy jeex ñun nag, yow mi nekk ci biir àdduna, ndegam da ngay jeex, rawatina àdduna si nga xam ne moom nga nekk. Comme da xam nga ne yow mi nekk ci àdduna da ngay jeex nag, war ngaa xam ni nga ciy doxee, war ngaa xam ni nga ciy taxawee, war ngay seet itam sa jéeg, sa tànk foo koy teg, war ngaa xam seet itam sa tànk foo koy teggi. Kon gën a dimbale bañ gën a xam fan la ñuy teg suñuy tànk, gën a xam itam suñu tànk fan lañ koy teggi, ndax xam ne ak luñ fi mën a am ak lu mu rëy rëy ak nu mu mën a demee, danañ xëy bis ñàkk ko. Kon nag loolee jërut goree di, jërut topp ca suñ bopp, jërut gis ca suñ bopp, ndax xam nañ ne lu mën a demee dañ koy ñàkk. Loo xam ne da nga koy ñàkk nag, jërut nga ci yëm ak gis sa bopp, ndax xam nga ne da nga koy ñàkk. Loo xam ne itam day jeex ci yow, xam nga ne jërut nga ciy son, nga ciy àgg fenn fi, ndax xam nga ne nu mën a demee day jeex. Kon Yàlla nañu suñ borom delloo si suñuy xel, ñu gën a xam nan la ñuy doxee, gën a xam nan la ñuy taxawee, ndax loolu rek moo nu mën a dimbali ci àdduna si. Ginnaaw loolu nag, ñuy ñaan suñ borom mi nga xam ne mooy borom kàttan te mooy borom sañ-sañ te mooy borom man-man, Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi nekkal Serigne Touba, te xam nañ ne dara du itteem lu dul doomu aadama yi ak lislaam, Yàlla na ko suñ borom gën a kàttanal, gën koo manal, ba lépp loo xam ne yéene na koo def ci lislaam ak ci doomu aadama yi, mu def ko ci defin ko njortam, te ñu ànd ko moom ca daj ci ngërëmul suñ borom. Képp koo xam ne ab jullit nga itam te sab lislaam di sab tool, Yàlla na suñ borom gën a dëgëral, gën laa kàttanal, gën laa manal, ba li nga xam ne yéene nga koo def ci lislaam nga def ko ci definu ko sa njort, te ànd ko ñu ngi ko war a àndal te daje ci ngërëmul suñ borom. Loolu ginnaaw loolu nag, fan yu tedd yi nga xam ne ñu ngi leen ciy ndokkeel, ndax suñ borom a ko teddal, moo ko réyal te jox ko, mu mel ni dafa bàyyi xel doomu aadama yi, ndax xam na ne da leen a sant ñu war a defar àdduna, war a defar àllaxira. Kon war na leen a jox léeg-léeg ay occasion yoo xam ne dana mën a amee lu rëy rëy ci àdduna si, man cee jële njariñ lu rëy itam ëllëg àllaxira. Looloo tax fan yi nga xam ne mooy tàmbali tey, muy 10 fan yi nga xam ne ñoo njëkk ci tabaski gi, ci weeru tabaski bi, mu doon fan yu rëy yoo xam ne suñ boroom xam, ñëpp xam nañ ne waxtu wu nekk dafa bëgg ku koy jaamu, waxtu wu nekk day bëgg ku moytu ay tereem, waxtu wu ne day bëgg ku moytu kuy topp ay ndigalam. Waaye ci weer wu tedd wi, ci ni ñu yonent bi wax, xamal nañu ne Yàlla day jaamu Yàlla guñ ko mën a defal ci weneen weer ak nu mu mën a weer woowee nu mu mën a do toll, Ak jëf juñ ci mën a jëf, nañ xam ne ñu defal ko ko ci 10 fan yii nga xam ne mooy 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski, amul lu ko gën a rëy. Kon nag loolu moo nuy won ne 10 fan yi kon suñ boroom yërëm ci yërmandeem ak ci yërmandeem ak mbaaxam ci la ko defale xeetu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu doon nag loo xam ne lim ci santaane ci wax ne nañ ko ci def, lu yomb yomb la ci làmmiñ, waaye lu diis a diis la nag ci suñ borom. Loola nag mooy nañ ci bari lu ñuy wax subhanallah, bari luñ ci wax allah ilaha illallah, bari luñ ci wax alhamdulillah, bari luñ ci wax itam allahu akbar. Loolu nag li ñu ko woon mooy yoon suñ borom ci boppam da koo tudd ci alxuraan, saxaaba yi itam nett li ko jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy lan la suñ borom wax ci alxuraan? Mooy wax ne wa yaskuru smallahi fi ayamin maalumaat wa waskurullah fi ayamin maadudat. Wax ko loolu lépp, mu ne nañuy fàttaliku yàlla te di ko bàyyi xel, te di ko te di ko te te tey jéem a góorgóorlu ci lim nu tere, di jéem a moytu itam li nga xam ne di jéem a góorgóorlu bu baax a baax ci lim nu digal, di ma jéem a moytu suñ kemt lay kattan ci lim nu tere. Comme ni ñu ko sëñ Tuubaa waxe woon ne adduna day ñett a fi nekk, muy gëm yàlla ak ragal yàlla ak topp yàlla. Gëm yàlla nag nee na mooy li yàlla def na la neex. Topp yàlla nag, ragal yàlla mooy moytu li nga xam ne moom la lay tere. Topp yàlla mooy def li nga xam ne moom lay digal. Ñett yooyu rek moom mooy li nga xam ne moo fi nekk ci lu war doomu aadama ci àdduna si. Kon nag nañ jéem a góorgóorlu bu baax a baax. Tudd yàlla googee nag le nu ne manees na ko koo defee ci loo xam ne duñ wax ne nii nag lañ ko war a defee, waaye waxal allahu akbar ci waxin noo ko mën a waxee, wax subhanallah, alhamdulillah, allahu akbar. Yooyu mooy yi nga xam ne suñ borom bëgg na ñu di ko wax ci weer wu tedd wi. Waaye nag am na noo xam ne luñ ci saxaaba yi nettali ci nan lañ koy waxee, doonte doonut loo xam ne dañ ca war a tënku rek, duñ ko génn. Waaye nañuy tudd yàlla lu baree bari ci weer wu tedd wi, nañ ci na ndax loolu mooy teg weer wi. Xam nañ ne weeru gëm yàlla la buñ ko seetloo, ndax li nga xam ne moom lañ ciy def li muy tegtale mooy gëm yàlla. Muy tabaski, xam nañ ne fondement bépp ak fi mu aju fépp ci ngëm yàlla la. Kon ngëm yàlla googee la koy gën a dëgëral ci yow mooy ngay bàyyi xel suñ borom moomee. Bàyyi xel suñ borom moomee nag moo tax ci weer wii ñu bëgg kenn ku ne ngay fàttaliku, ngay tudd yàlla ci weer wu tedd wi. Li nga xam ne nag moom lañu ci yenn saxaaba yi nettali ci noo xam ne nan lañ koy defee, am na loo xam ne Salman Farisi moo nu ko nettali. Moom li mu wax dafa wax ne dañuy wax allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabira. Mooy allahu akbar ñetti yoon, ñetteel bi nga wax kabira mottali ko. Beneen bi nga xam ne nag Sayyidina Omar moo nu ko nettali ak Abdullah ibn Mas'ud, moom dañoo wax ne li ñu war a wax mooy allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Mooy allahu akbar ñaari yoon, laa ilaha illallah dox ci seen diggante, wallahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamdu. Kon moom mooy li nga xam ne moom la ñu Seydina Omar nettali ak ki nga xam ne mooy Abdullah ibn Mas'ud ci nan la ñu war a tudde yàlla ci weer wu tedd wi. Loolu nag mu doon kon loo xam ne occasion la boo xam ne suñ borom moo ko jox xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax xam nañ ne doomu aadama kenn ku nekk la nga ndegam suñ borom dañoo sant ñu war a defar àdduna, war a defar àllaxira, te xam nañ ne jot goo xam ne danañ ko am ngir mën a matal li nga xam ne moom lañ suñ borom sant, dañuy cay defal ak jàpp ndal rek buñ ko mën a defee. Looloo tax mu weer wi mu sant nu ci ñuy tudd yàlla, te yaakaar naa tudd yàlla doonut loo xam ne lu diis la ci làmmiñ, lu woyof ci làmmiñ la, doonte dafa doon loo xam ne lu rëy rëy nag ci suñ borom la. Ñu doon loo kon mu doon loo xam ne lu war a bàyyi xel la. Yàlla na suñ borom dimbale nag bañ doon ñoo xam ne waxtu wu nekk dañuy gëm yàlla, di topp yàlla, tey tey ragal yàlla, ndax ñett yooyu rek moo fi nekk: gëm yàlla, ragal yàlla, topp yàlla. Loolu moo fi nekk. Yàlla nañ suñ borom dimbale ci loolee bañ koy defee ni nga xam ne nañ ko war a defee, di ci ma taxawee ni nga xam ne nañ ko war a taxawee. Loolu suñ borom mën na ko, jàpp na ko, yàlla nañ ko defal. Rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxasirin. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna.
Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhlifu al-mi'ad. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.